Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ah waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Bisimilah rahmaani rahim. Waaw, maa ngi ziar waay. Man la Ousmane Sy. Waaw, Ousmane Sy. Man nag moom maa ngi dëkk nag Kaolack, Touba Ndorong, Ocass. Waaw, quartier Sëñ Bassirou Mbacké. Waaw, daa ñëw fii nag tey ci association bi Maam Lamp Fall, fii ci sëñ Cheikh Khady Gueye. Waaw, vraiment tey aussi tey boo mu ne ma tombé fee dajee feek as vraiment tamit sëñ Ndim ak Mamour Ndaw. Waaw, mu nekk ci man vraiment mbégte boo xam ne ak surprise, parce que dama yàgg di suivre Jazboul Mouride, à chaque fois moom laay seetaan daal. Waaw, te toujours nag vraiment bon mu nekk tey surprise quoi, ma leen fi fekkee, mu nekk mbégte ci man daal ci fii ci association bi fii 19 Place d'Italie en France. Waaw, fii nga xam ne sëñ Cheikh Khady Gueye moo fi nekk vraiment di dimbale jaam yi. Waaw, vraiment, parce que fii moom njàqare dafay yomb lool daal, le fait que nga mën a retrouver wu, parce que ñun sénégalais yi loolu lañ xam daal, foo dajee gis say mbokku sénégalais rek, souci boo mënoon a am, problème boo mënoon a am rek, déjà day wàññeeku daal. Waaw, surtout nag France gi nga xam ne tumuranke dafay yomb lool daal. Waaw, ci fànn yëpp. Waaw, fànn yëpp mën nañoo wax ne bon tumuranke la, parce que lépp loo manqué la rek déjà boo ñëwee fii, boo gisanteeg sa morom yi ak sa mbokk yi rek, ngeen saafuwante rek, waaw, day dindi lu bëri daal. Kon nag loolu nag sëñ Cheikh moom moo ko fii, moo waral loolu yëpp fii daal, ba nga xam ne ñëpp diñ fiy ñëw. Waaw, donc nag loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax. Waaw, di ñaan nag mu gën a mu yokk rek, te man rafet naa ci njort lool bu baax a baax a baax daal, muy gën a yokk rek daal. Waaw, mbégte daal laa ci am man daal fii moom vraiment su ma fi duggee daal, waaw, damay sant rek, sant bu baax. Waaw, ñu naan sëñ Cheikh nag Yàlla yàggal ko fii, waaw, yàggal taxawaayam fii bu baax a baax a baax. Waaw, affaire yi gën a jàppandi. Waaw, ndaxte fii moom bu ñu waxee ne association Maam Lamp Fall rek déjà ça, loolu boo ko déggee rek, tur bi rek war naa mën a, waaw, am loo xam ne lu mu, waaw, parce que li mu ëmb dafa yaatu daal. Nga xam ne bon man dama yaakaar ne képp ku ci lu ci waay def rek, yow man yaakaar naa sa bopp nga ko defal, defaloo ko kenn daal, waaw.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.